Na lay xippee. Donc ñu daal di jël ki nga xam ni moo di El Hadji Amadou Diaba, mi nga xam ni Comité national olympique moom moo ko jiite. Ñi ngi koy nuyu wala di ko ziar bu baax, di ko massawu. El Hadj, ñu bàyyi la rek nga def seede ci ki fi jógee, di papa, di dirigeant, di nit ku nga xam ne ku la jege woon la, di sa xarit.
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di leen sant. Man dirigé wu ma comité olympique, dama si bokk. Mamadou Diagna Ndiaye mooy diriger comité olympique. Waaw, parce que sànq bi ngeen ma woowee Malick, mënu ma woon wax parce que sama xol dafa fees.
Dëgg la.
Parce que président Lamine Diack, ñëpp xam nañu ku nekk ci Sénégal wéetoo nga xam monsieur président Lamine Diack. Am loo séqoo président Lamine Diack. Di ko jaal njabootam, di ko jaal Sénégal yëpp yëpp yëpp. Man sax duma ko jaal njabootam parce que njabootam laa bokkoon. Parce que président Lamine Diack daf ma defoon comme doomam, uuf ma comme doomam. Comme li ñu doon wax rigueuru Lamine Diack, man rigueuru Lamine Diack xam naa ko. Parce que président li ñuy wax daaw ma may dara dara dara. Lépp loo xam ne même su ma defee su baaxee sax, président bi dina xuloo man, xeex ak man uniquement pour ma mën a def lu gën. Sama carrière, su ñuy wax El Hadji Amadou Diaba actuellement, président Lamine Diack joué na si rôle bu bari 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 ginnaaw samay waajur ak Yàlla ak yonente bi. Mun naa ne président Lamine Diack, parce que keroog Séoul ba ma gagné ba def tour bi ba egsi si moom ba daanu si ay loxoom, Lamine Diack xolam fees, sama xol fees, ma jooy si dënnam. Lamine Diack jour boobu la ma door a félicité, dama félicitation Amadou Diaba. Malgré daanaa gagné course yu bari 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 bari, mais saa yi ma ñëwee rek muy wax: "Ah, li nga def de moom lépp dara, ñëpp mën nañ ko." Uniquement pour di ma pousser rek pour ma mën a réussir. Lamine Diack dama daan dem, maa ngi rappelé nekk xale, hôtel Terrasse laa ko daan fekk. Mu may jàppale, yóbbu ma Italie, topp si man, peut-être di ma ñaanal boole si comme ay doomam. Moo tax sànq bi ngeen ma wooyee, munuma si dara. Léegi laa raccroché doom démb rek, maa ngi woo doomam bu jigéen Anta Diack, di wax ak moom si paa bi. Paris la même chose. Fépp fu ñu dem la même chose. Lamine Diack dama doon surveiller comme du lait sur le feu, rien que pour me réussir. Donc su ma réussir rek, bu mel noonu su génnee àdduna dina ma metti. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Amiin, amiin.
Comme ni ko sa xarit bi waxee léegi, bu dee guddi ajuma, tey ajuma ñu nar la suuf, gëm nañu ne président dina xippee àjjana. Bàyyi na fi ñoo xam ne yi man yëpp seen xol fees. Damay wax ni sportif yëpp, amul sportif bu xolam feesu. Parce que Lamine Diack référence la woon, Lamine Diack modèle la woon. Ku mën ni Lamine Diack, ay dirigeant la ñu woon. Xam naa fekki ne xaritam Thiam Papa Gallo. Parce que ñoom ñaar daaw ñu tàggoo. Président Keba Mbaye, man am naa chance Séoul avant may daw, ku mel ni Keba Mbaye, mel ni Lamine Diack, ku mel ni Thiam Papa Gallo, Ablaye Matar, ñu toog di wax ak délégation bi, di ñu yedd. Wax yooyu ma fa dégg rek en tant que capitaine, xam naa loolu moo ma transcendé pour ma gagné médaille. Parce que ñooñu suñ la waxee nga déglu seen wax, ku déglu seen wax réussir rek ngay mën a am. Ñu dem, yàlla na leen Yàlla suuf seet seen bopp, parce que fekki na xaritam juge Keba Mbaye, fekki na Thiam Papa Gallo. Parce que ñoom li ñu def ci sport, ñun ci loolu lañ doon rey, ñu nekk ay sunu ay référence, ay référence yu mag. Man kër ga laa bokkoon. Kër ga mënuñu ma ja comme doomam, comme capitaine, comme Seydou, comme ñoom Anta, comme ñoom Latifa. Maire bi jàpp ma ci kër ga la bokkoon. Vraiment loolu moom.
Alors moom Ci wàllu athlétisme, moom moo njëkk a nekk président Confédération africaine d'athlétisme, jiite yi tamit IAAF 99 ba 2015.
ñoo bokk nag.
Liggéey bi mu def ci athlétisme mondial ak ci athlétisme Afrique, ban gis-gis ak ban jàngat la ci Amadou Diaba am?
Confédération africaine d'athlétisme, Lamine Diack moo ko defar, moo ko sanc. Bokk si woon, mais da ko sanc. Su ñuy wax Confédération africaine d'athlétisme, Lamine Diack la, de A à Z.
Lamine Diack la. Lamine Diack moo def de A à Z confédération africaine. Lamine Diack moo xeex ba Afrique un pays une voix, parce que IAAF bu njëkk ba ñaan ne Afrique ay ñeenti voix, ñeenti voix, juróomi voix. Lamine Diack bi mu créé confédération, moom moo xeex, xeex ko, xeex ko ba xam ne Afrique dëkk bu nekk am benn voix. Loolu ñu ko koy jokkal njukkal, yëkkati relevé athlétisme africain, moom moo ko yëkkati. Yàlla may ko mu nekk IAAF, dugg biir IAAF, di xeex, di xeex, di xeex ba yeneen africain mën a dugg IAAF, di xeex, di xeex ba jël président de l'athlétisme mondial. Yóbbu ko fu kawe nag, fu kawe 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 kawe. Te Lamine Diack du sport athlétisme rek, ñëpp xam ne Lamine Diack ma nga woon basket, Lamine Diack ma nga woon football, Lamine Diack ma nga woon handball. Di ko jaale magam, di ko jaale As Diack, As Diack mi nga xam ne man ci ñi ma formé si la bokk, parce que école Médine laa naan football. Président Lamine Diack, c'est un homme pluridimensionnel dans le sport mondial. Amul lu mu defarul sport, amul wax politique moom lu si wax, parce que kooku am na ñeneen ñoo xam ne ñoo si mën wax, mais lu doon sport moom, mën naa si wax lu bari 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 di Lamine Diack def. Lamine Diack tax na
Tey dirigeant bi nga doon, dafa mel ni que Lamine Diack am na lu mu ci joué, ni nga ko gis mu doon doxalee. Loolu tax na tey ba bi nga raccroché les crampons, nga daal di ni man tamit naa ñëw jiite. Jiite googu, ban conseil la la ci président daan jox?
Mooy Thiandoum, mooy li ma la wax rek, sama carrière nee naa, à part sama papa ak sama yaay, Lamine Diack lu mu si joué dafa bari trop. Lamine Diack bi ñuy dem Séoul, bi kay président Abdou Diouf di jox drapeau, soo leen xoolaatee comme ni télévision génne woon, Lamine Diack dafa ne Amadou Dia Ba aura une médaille à Séoul. Lamine Diack leneen la woon, ñaanam munoon a dal si lu nekk. Loolu la wax rek, Yàlla def mu antuma am médaille Séoul. Loolu la wax. Soo noo xoolee RTS bu njëkk ba, loolu la président Lamine Diack. Lamine Diack dafa joué sama carrière. Joué si, dama daan toog ak moom si néeg, moom kenn di waxtaan. Loolu moo ma topp sama carrière, sama carrière dirigeant tamit. Amul dara lu ma daan def te duma laaj président Lamine Diack. Amul lu ma daan def te duma laaj président Lamine Diack. Si ay waam laa doon di li may évoluer ak Ibrahima Sall Bil, parce que man ñoom dama xamoon seen groupe boobu, Jean Papa Gallo, Ibrahima Sall Bil, président Kéba Mbaye, ma daan nekk ak ñoom di jàng si ñoom. Si loolu lay woy, jàngat boo ma amoon si ñoom, si loolu lay woy.
Jërëjëf El Hadji Amadou Dia Ba, ñu koy jaajëfal. Émotion bi ñun ñëpp sentir nañu ko biñ la njëkkee woo, mënoo woon sax wax. Loolu day wane rek ki fi jóge fi mu toll ci yow. Maa ngi koy wax léegi, bu ñu mënee jot également PDG Youssou Ndour, moom tamit mu dugg am seede yu nga xam ne dina ko ci def, dina am solo. Loolu yi tamit wane rek ni président Lamine Diack, li olof di wax naan ndawalu guddi la, ku dugal rek da ngay yaakaar ni yow yaa ca ëppale ka ca des, ndaxte noonu la meloon ak ñëpp, noonu la meloon ak askan bi yëpp. Ñu fàttali rek ni Son Excellence le président de la République yi tamit def na tweet niñ ko doon xaare. Chérif góolu na tweet bi ba indil.